Voilà, asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen ngi seetaan seen site préféré Sénégal 7 TV. Tey nag, comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi teew fii ci dëkk bu sell bi di Medinatu Salaam, fas yéene ànd ak yéen, gunge leen ci gàmm gi nga xam ni moom lañ jagleel ku tedd gi di juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu nag, biñ fi yegsee, àgg nañ ci fi nga xam ni mooy barab bi nga xam ni mooy dalluwaay ki nga xam ni mooy sëñ Xaadim Cuun Mboose. Fekk nañ ko fii ci barab yi nga xam ni mooy dalluwaayam, fas yéene seq ak moom ay laaj ak tontu jëm ci bés bu mag gi nga xam ni moom lañ jagleel ku tedd ki di Seydil Wujood sallallahu alayhi wa sallam. Kon ginnaaw loolu rek, dañ koy jox kàddu gi mu nuyoog mbokki téléspectateurs yi laata ñuy dugg ci li nga xam ne rek mooy waxtaan bi. Asalaamaaleykum, cheikh bi.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di ziyaare ñëpp ci bis bu tedd bi nga xamante ni mooy guddi, mooy bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di bis bu tedd. Ñu ciy ziyaare ñëpp ak di ñaanal ñëpp ñu am ci ay yiw ak yool wi nga xamante ni moom lañ ci digle, waaw.
Ci loolu rek, maanaam li nga xam ni mooy bés bi nga xam ni at bu jot sa waajur bu tedd ba doon na ko teewe di ci ànd ak yéen, Yàlla def ay dogalam mu wuute ko ren. Ci ginnaaw loolu, tey nan ngeen fas yéenee dund li nga xam ne rek mooy gàmmu gi fii ci Madinatu Salaam?
Waaw, moom day balaa ñoo wax, ñu ngi nuyu xalif général des mourides, Sëriñ Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu sëñ Seex moom Sëriñ Saliou, di suñu sëriñ, mu yàgg fi te wér lool. Sëñ Sall Gueule Tapée, Yàlla na fi sax te wér. Waaw, moom day ni ñu koy dundee rek mooy li ma waxoon nag ci màggal gi, ni ñu ko daan dundee rek. Waaw, ndax moom jógee dafa ci zahir, waaye ci baatin mi ngi fi, ndax lépp lu mu daan def ci gàmmu gi, wax dëgg Yàlla, donte mënul lépp it, ñu ngi koy barkeeloo. Daara yaa ngi fi, dëkkandoo yi ñëw nañ, ñëpp ngi fi, maanaam daara yi ko wër, yi nekk Sénégal ak yi nekk Europe, ñii ñëw nañ, ñii yónnee nañ seeni jëf, jënd nañ ay nag, jënd nañ lépp lañ daan jënd ci guddi gi, lépp luñ daan def ci guddi gi rek def nañ ko. Waaw, ba fi mu nekk nii may wax ak yow, ñu ngi baas baas bu mag ci kër ga, ci kër seex bi, di fa waajal ay dékki. Waaw, defar nañ ay gàtt, defar nañ lépp. Organisation bi organisé wu nañ, ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu waañ wi, togg nañ ay togg miche yi, togg nañ ay xar, defar nañ lépp, ndékki yaa nga fa. Waaw, ñi nga xamante ni moo waral guddi gi ak bëccëg gi, waaw.
Ci loolu, li nga xam ni tamit taalibe yi, rawatina ñi nga xam ni ñooy jegeñaale yi, daan nañu faral di nemmeeku lool li nga xam ni mooy li fi jotoon a jaar ba léegi ñu bari di ci bàyyi xel. Nga xam ni sànq rek am na si loo xamante ni ji dafa mel ni mbir mi nañ ko yaakaare woon demeeguñu. Yéen si loolu, ban position ba tey ngeen nekkee ci diggante boobu ak nan ngeen si fas yéene taxawee?
Maanaam ci fànn gan man day xamaa xamul la.
Waaw, mooy maanaam digganteeg soxna si rek, nga xam ni ba léegi nii nit ñaa ngi xel yaa ngi jaxasoo, donte ndigal jib na jóge si ku tedd ki di Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kul murid.
Waaw, man nag wax dëgg Yàlla, loolu du ma ci jaaraat. Da am loo xamante ni loolu du ma ci mën a du awaat, ñun daa xam naa ni li ñu fi suñuy waajur bàyyil muy ab liggéey, Sëriñ Seex mu Sëriñ Saaliw digal na ko, ñun ci loolu lañ ne. Ndigal loolu suñ Muntaxa nekk, ñun ci lañ nekk. Waaye di la jiite ñeneen moom, yaakaar naa dootuñu ko def. Wax dëgg Yàlla, mosuñu ko def it. Xam naa ni daal wàllu woowu de moom bañ koo sax jaar, ndax dañuy wax ni mbir ba xasee am, ndax dégg nga xalif général li mu waxee. Xalif général waxam da nga koy jël di ko setten, di ko, waaw, di ko segg. Man ci waxi Sëriñ Muntaxa googu ci la tënku, mooy yoonu Sëriñ Tuubaa bi kenn mënu ko yàq, sagaatuma ko yàq ba noppi. Lu yàqu nag moom ci sën wala jëm, ndax aw sën nag moom aw ma ci soxla, aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Fi mu ne daal moom jublu ci guddi gi daal la, guddi gi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gii daal, màggal ko, jàngi ay xasida, jàngi alxuraan, naka suñu waajur daan defee, takkaayu liggéey ci loolu daal lañ tënku fi mu ne nii. Waaye la ci des moom aw sën moom la jëndiwuñu ko, waaw.
Ci loolu yaakaar naa ni kàddu yi am na solo. Tey bu fekkoon ni li nga xam ni noonu nga ko waxee, ñu ngi waajal guddi gi nii si ay waxtu yu néew, fas yéene màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene si ànd ak mbokki taalibe yeeg jegeñaale yeeg ñëpp ak mbokki jullit yi. Tey boo amoon benn message boo xamante ni ji da nga koy jibal jëme ko ci surtout ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, ci fànn bu mënti doon, rawatina cantaakoon yi, loolu lan lay doon?
Waaw, fànn bi mooy ñu gën a góorgóorlu, takkaayu, di woy ndigalu Sëriñ Muntaxa gi, di ndigalu Sëriñ Seex mu Sëñ Saaliw, lu ñu fi suñu waajur yi bàyyi mu tedd bi, Cheikh Béthio Mame Bamba Thiam, nga xamante ni moom lu dul diine lislaam ñor ko ak cant. Cant nag daa dëxuñu ci biir lépp, ak cant mooy lépp. Ak cant day sell, boo ko sellelee rek ñu yéegal ko ca cant ja, ca cant ya kawe ya. Waaw, ak cant day sell, nam ko daan defee rek mooy guddi yi gàmm bu mësaan jot fii, wax naa ko fi, Sëriñ Saaliw moo ko digal muy gàmmu. Ca boobu dañ ñaan gàmmoo ca këram ga ca Touba, ca terrasse ya, ñu fay gàmmu ba mu yàgg, boobu xajatuñ fa, mbooloo mi bari. Sëriñ Saaliw woo ko ni ko mbooloo mi day xajatuñ fi, ginnaaw dama laa seexal te kat lii laa doon ñaan Yàlla, xajutoo fi. Li ma bëgg nag mooy nga dem Ndakaaru, sa kër gi ca Mermoz nga ko fay defee, jox naa la ndigal nga ko fay defee. Keroog yaakaar naa at moom Sëñ Béthio mi ngi rey 10 nag, 10 nag la rey, 10 nag la gàmmoo. Sëriñ Saliou yëkkati lu mat 20 nag daal ko koy jox, ndeysaan, jox ko ci gàmmu gi ak warga yu bari ak suukar ak café yu bari, yónnee su ñuy wax sëñ Moustapha Diaw ak sëñ Modou Gaye ak Baye Matar Jaxate, mag ñooñu daroo sëñ Saliou la ko joxoon, ak daare ak sëñ Abibou Diop mu nekkoon daare got boobu yàgg na. Donc tërbiye yi nga xamante ne ñoo daan jàngal Sëriñ Saliou, kuur xasida yi nga xamante ne ñoo daan jàngal Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou daan daal jàpp ci ay L200, ay 404 mbaar, yabal leen ci guddi googu ñu ñëw di ko jàngal ci guddi googu nga xamante ne ñoom ñoo daan jàngal sëñ Saliou. Loolu yàgg na. Ci la sëñ bi nag wéyale gàmmu googu di ko def, di ko sant at mu jot, di ci màggal guddi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo waral yëf yi rogalaat def ay tepp-tepp ba def nii yëpp nga gis, foofa la jógee, foofa la bàyyi ko, waaw.
Ci loolu ba tey, ginnaaw làqu sëñ bi, maanaam yéen ñi nga xam ni yéen la njaboote, surtout ngeen uuf maanaam taalibe yi, am ngeen yàqin ni maanaam mbir mi day am tànki kanam, waaye moom du lenn du ci wàññeeku?
Waaw, moom day la ma waxoon rek, moom xam naa dama ci dellusiwaat rek. Sëriñ Tuubaa moomul tànk ginnaaw. Mbirum sëñ Béthio mi du dellu ginnaaw, ndax daa bokk ci mbirum sëñ Tuubaa. Moom Sëriñ Tuubaa la yaakaar, moom la gëm. Sëriñ Saliou bi nga xamante ni mooy Sëriñ Tuubaa, moom la def wasilaam, di def ko yaakaaram fii ak fañ jëm. Mbirum sëñ Tuubaa nag yaakaar naa ne moom du ma sa dellu ginnaaw, moom kanam la jëm rek, moom day dem rek. Loo jàppan ni mën nga ko def ngir mu fay, fekk boobu yaa ngi koy yokk essence, day jëfe fa fi rek. Mën kenn mënu ko fay. Mbiram moom kanam la jëm. Moom kay xanaa nga naan maa ngi jéem a xool lu ma ca dolli ngir mu dem, waaye pour mu dellu ginnaaw loolu mënta am, mënta nekk, ndax ki ñuy liggéeyal moo ko jar, buy sëñ Tuubaa. Ñun sëñ Tuubaa lañ yaakaar, di ko liggéeyal, di ko ñaqal, di ko jëfal, di ko sant ci làmmiñ ak lépp. Kooku yaakaar naa képp ku koy sant, ndax wax na ko, nee na képp ku may sant suñu borom nga sant, te képp ku may sant Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga sant, ndax moom daa jël léppam jox ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jël lépp li mu yor jox ko. Waaw, ku bëgg a nekkub sang da ngay nekk nekkub jàmm, ku bëgg a nekkub sëriñ da ngay nekk nekkub taalibe. Nii la demee, yoon wi ni képp la demee nag. Moo tax yoon wi toppante la. Waxoon naa ko fi, Sëriñ Saliou dani yoonu murit nee na otoraay la, saxaaray daw. Nee na saxaar gi bopp koy ji mooy yóbbu, mooy lonk wagon yi. Wagon bu ci nekk day topp ci ginnaaw moroomam ngir mën a àgg fu mu jëm. Waaye dana bopp saxaar gi man mii la sëñ Saliou. Kon sëñ Saliou moom yóbbaale nañu rek ñun. Ku duggit mu yóbbaale la, ku toogit mu wàcc la fi. Waaye nag daa am lu mu waxoon, dane boo leen ma jiitalee damay leen gestu rek, su ma demee ba gisatuma leen naa taxaw nekk leen, su Su ma leen liggéey gisuma leen, damay dëpp daje yéen, waaye duñ tàggoo. Waxam jooju nag, ah, daa dëxëña lépp. Waaw, boo fi taxawee di yaas yaas it, moom dana ñëw jël si la yóbbu, waaye doon tàggoo. Loolu wax di loolu dafa leer.
Ci loolu xam naa ni tey li bés bi làmboo, ndax ku tedd kooku nga xam ni suñu maam ju tedd ji, sëñ Touba Xaadimu Rasul, fu mu tegoon tànkam jëm na ko fa teg ba ñu tudd ko Xaadimul Moustapha. Tey yaakaar naa ni soloy bés bi yaatu na yaatu goo xam ne ji li ñuy taataan ci kilifa yi, rawatina ñu mel ni yéen, mooy ñaan. Tey boo amoon lépp loo xam ne ji ñaan la gu jëm ci mbokki jullit yi, rawatina taalibe yi ak Sénégal ak li ko wër àdduna bi yëpp, lan lay doon?
Ah, ñaan gi de moom day ñaan ci guddi gu tedd gi nga xamante ni nga ne lu ci waay ñaan, lu ci waay def ci lu baax, ma ful ko. Guddi gi day guddi gu sell. Dañ ni képp ku ci yor mbooloo, na nga leen digal lu baax. Jigéen ñi dañuy beru, góor ñi beru, ñi jàng alxuraan, ñi jàng xasida, ñu sellal ko. Guddi gi loola laaj nga am sa ñamu suukar ak say beñe ak sa ndawal di ko séddale, doo ci am xaj ak seen. Mooy cant gi ma jógee sànq rek, waaye day sell, day sell lool. Noonu la ko téere digle. Góor ñi dañuy beru, jigéen ñi beru, ñi jàng alxuraan ne ñi jàng xasida, ñu sellal.